Voilà, amis chers internautes Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee nag, ginnaaw ba ñu dalalee ki nga xamante ne mooy Pendo Guissé, donc dañuy dem rek ci ki nga xamante ne mooy Demba Guissé. C'est la famille. Donc nag Demba, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, di la baal àq bu baax a baax, di la baalu si li nga xamante ne mooy tabaski gi, ndax ñun moom journaliste yi dañoo xaw a lakkale. Xam naa ne sax añagoo, xam naa.
Waaw, maa ne maa ngi lay siyaar, di la kontaane, di nuyu waa Dakar.
Sénégal 7.
Sénégal 7 bi, xam nga Sénégal mooy Dakar.
Waaw, benn la de.
Donc ok, comme Dakar 7 amul, donc mu wax Sénégal 7 comme moo fi ne. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen remercier ci ñëw bi ngeen ñëw aussi seet si ñu quoi.
Plaisir partagé vraiment. Mbaa xar bi mbëkku la rek?
Non, mbëkkuma nag, man moom dama ci def ndànk. D'ailleurs añaguma.
Añagoo.
Añaguma, dama doon nelaw sànq quoi. Dama xam naa bàyyi ba lépp sedd rek, fekk ngoon ma soog a jàkkaarloo ko.
Loolu yëpp pour xeetu daw la rek.
Ah.
Pour xeetu daw xar bi mbëkk la fii, journaliste yi ñëw fii ne la.
Dara
sama genre yi ne suñu mag ji xar bi da koo mbëkk.
Non, dara mbëkkuma nag, maa ngi nice, maa ngi cool nii. Dama Damaa yaru rek, maa ngi baax.
Yaa ngi baax daal. Ma nuyu de passage sama rakk ji Jéy la, macha Allah, moom moo daan yaay maa ngi baax daal, moom moo koy faral di wax. Ñu ngi koy nuyu de passage. Donc nag tabaski la ñu wax, ñëpp xam nañ ne li nga xamante ne mooy tabaski moom yombul te métti na loolu itam, gëmmentu ko lool, waaye garaaw dañ koy gérer. Coono du fekkal du fekk, comme ni ko olof di waxee noonu.
Coono du fe tudd, xaw ma lan, du fekkee coono borom.
Waaw, mbaxana du fekkee coono borom. Xam nga man moom damaa xawta dégg wolof. Donc nag dañuy ñëw si li nga xamante ne xam naa ne yéen ñor na leen lool, muy coronavirus, comme ni ñu ko waxtaanee ak sa rakk ji ak sa mag ji Pendo. Muy rek reconfinement bi nga xamante ñu ngi koy bëgg a def. Boo xoolee artistes yi ñoom ñëpp, ku si nekk ñu ngi si ut ay solution. Yow tey ji ban jàngat nga si def bu reconfinement amee, ndaxte deuxième vague métti woon na lool?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, deuxième vague métti woon na. Maa ngi laaj sànq sax naan ban vague la ñuy waxaat mooy ñëwaat ni.
Troisième vague.
Bon, juste que corona moom quelque chose la boo xam ba mu ñëwee dañ koy nangu rek ni ñëw na. Waaye it bu ñu fàtte ni que mesure barrières yi, bu ñu ko respecté, Yàlla mën na def mu jóge fi, parce que xëy na gënoon na fee
am ampleur.
Am ampleur, sénégalais yi di daw fu nekk et tout ça. Mu wàññeeku waat bu baax a baax a baax, fan yi ñi déggaat ni mu ngi démarré waat. Donc ñaan Yàlla rek mu bañ a law daal. Ñun aussi ñu respecté mesure barrières yi, rawatina ñëpp ñoo xam dañuy créer ay manifestations comme ñun artistes ak yooyu. Ñu bàyyi ci xel baax a baax baax rek quoi.
Ah, ndax xam naa ne bés bu ñu reconfiné waatee, artistes yi dinañ gën a sonn de.
Non, président day comprendre artiste.
Da ngeen koy baab rek. Comme
Non, xam nga moom xëy na xam na ne que artiste lii mooy seen gagne-pain.
Dëgg la.
Donc na ci jàpp rek, comprendre. Ñu waxtaane ko, mën nañ koo def suñu programme sans autant que ñu def loolu quoi, parce que xëy na yeneen dëkk yi ñu ngi def seeni programme, di ko def ci respecter mesures barrières yi, sans autant que ñu annuler lépp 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 daal.
Xam nga impact benn secteur.
Ok, waaw, sinon suñu secteur moom dañoo xaw a métti, parce que lu njëkk a am rek ñun la ñu njëkk a dut baaraam nañu waaw léegi arrêté leen seen lépp, te vraiment nag bii paa nag day metti trop buñ ko defee.
Gis naa ne Ngeen a taxaw temb fi mu ne nii moom pour ut si ay solution.
sincèrement. Waaw, non, solution dañ ko war a am, parce que aussi dafay metti ah. Vraiment li la ñu dundee, xam nga. Donc mënuñoo bàyyi suñu lépp encore croiser les bras, xam nga ku ne ne sa liggéey, ñun suñu liggéey mënuñu ko def, day xaw a métti si ñun daal.
Dëgg la.
Président na si jàpp rek mu gën a buñ ko gën a organiser daal ah.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Ah oui.
Voilà, maa vacciné wu nga?
Non, du ma wax man nag, du ma wax lu ma xamul. Du ma wax lu amul. Vacciné gu vacciné gu ma.
Ah, di nga vacciné wu.
Sincèrement, xëy na naa vacciné wu. Bi ma laajee question bi, da ngay vacciné ou doo vacciné wu? Ma ne ko bu Sénégal yëpp vacciné wu, ma vacciné wu.
Ah déet.
Déglu ma.
Da ngaa ragal piqûre de kon.
Damay continuer eggale gu ma de que dama ne vaccin yi, bu dee ni dafa baax ci ñun, damay vacciné wu. Bu dee nag baaxul ci ñun, du ma vacciné wu. Bu dee Sénégal yëpp dañuy manqué war a vacciné wu, damay vacciné wu. Bu dee Sénégal dañuy manqué vacciné wu.
Yow daal doo jël risque daal.
Waaw kay, xam nga, donc du man maay njëkk a vacciné wu, comme niñ ko ma ko waxee au début avant bi muy soog commencé.
Waaw, waaye nag lu ñëpp ne dañ koy def, mun da ñàkk ma def ko.
Ah, da ngay dem vacciné wu ji nag, ndax au moins ñun vacciné wu ji na ñun ñii.
Waa, baax na, yàlla na Yàlla def jàmm rek. En tout cas bu dee ni ko en vaccin yi si ñun la baax, mais damay vacciné wu, dara mënuma empêcher ma bañ a vacciné wu.
Suba naa la jël si ñu dem vacciné wu ji, incha Allah.
Mën naa nekk, mën naa nekk, bañu ma loolu.
Loolu Kenn neel waaw rek yow, bu ko defee ñu dem.
Man bañu ma loolu.
Waa, jeex na.
Compliqué wu ma, ndax feebar bi lu ko fa jëlee rek ak nu mu ko mën a jëlee rek te mu baax suñu ñun, baax suñu yaram rek, mën naa ci ànd.
Xam naa ne dangaa ragal piqûre, mais amul benn problème, dinaa ko gérer. Voilà, donc nag ba tey ñu ngi si li nga xamante ne mooy spécial ziar tabaski, mais nag dafa am li nga xamante ne il faut que ñu laaj la ko, waxtaan ci ak yow, parce que ñëpp xam nañ sa relation ak ki nga xamante ne mooy Wally Seck. Donc nag mu nekk relation bu sincère bi ngeen am, surtout ginnaaw nag ba ngeen bokkee milieu bi, sa frère la, sa lépp la. Donc coow bu bari bi nga xamante ne am na ko, occasion la aussi ñu laaj la ko si li nga xamante ne ñun naan day dooleel borom ñaari tur yi, mu métti loolu ba mu si def ay plainte ak yu nga xamante ne fipp na daal. Donc yow mi tey ji, en tant que artiste, en tant que frère am tey, lan nga ñu si mën a wax, nan nga gisee bile situation?
Bon, wax naa ko sànq ci benn émission. Wally sama frère la.
Dëgg la.
Fi may wax ak yow, Wally Seck amul sama numéro, aw ma numéro am. Du ñu déggante. E bu ñu gisante tey, mën naa ne mën nañ toog at wala 2 at yu ñu dul gisante.
Dëgg la.
Waaye li ma lay seedeel rek mooy xawma ko ci leen lu dul artiste bu am personnalité, artiste bu réew mi bëgg, artiste bu am fulla ak fayda, bu structuré liggéeyam. E xaw ma ko ci ñàkk fayda, xaw ma ko ci yëfi jigéen. Man Demba Guissé, man maay wax lu ma wax, lu ma xam laay wax.
Dëgg la.
Xaw ma ko ci yooyu. Ci li ma ko xam mooy woy mu neex, sénégalais bëgg ko. Waaye nag ma gis nag social ga muy def, di jàppale ñenn ñi, di jëlee nit bu kenn considéré wul, mu yóbbu la benn niveau ba ñëpp respecté la. Mu jëlee ay nit ñu amul woon, mu dimbal leen ba ñu am. Mu jëlee nit ñu feebar, mu jox leen lu ñu fajoo. Jël nit ñoo xamante ni dañ leen a maanaam minimiser woon, mu jàppal leen ba ñu génn. Yaa ngi dégg? Yooyu laa gis, ak i faj ay nit ñu feebar ak dimbali néew doole. Yaa ngi dégg? Li ma gis laay wax, ah dégg. Li tax may wax ko mooy que sama xaru daaw tabaski, Wally Seck moom ma ko jox, te pourtant duñ déggante téléphone. Yaa ngi dégg? Nit nag aussi bu la micro yi tiimee, da ngay wax la nga xam.
Wax li nga xamante ne
Togguma parce que damay défendre Wally, non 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 non, du côté boobu laay waxee. Xam fa laay waxee? Li ma xam ci nit ki laay wax. Cas de les deux danseurs, Ameth Thiou ak Amady Badiane, su may mag la ñu. Bi ma leen di xam, man mën naa la wax ni est-ce que Wally xamoon na leen. Waaw, parce que ma leen di xam boobu ñu ngi simb. Dégg, te kenn mësu leen xam si ñàkk fayda ñoom ñaar. Dégg, doo def nag sa carrière plus de 20 ans wala 20 et quelque, 25 ans ou bien lu ëpp loolu sa carrière, nga def ci benn affaire bu ndaw boo xam xëy na yaram bu tàng wala erreur la sax, mën nañ ko nangu. Xam nga def ko ci kaw seen, après ñu bëgg indi leneen teg ko ci ak yooyu, donc doo mën a comprendre lan la loolu kon.
Ak nu mu tombee que mu jamono
Ok, ak fi mu tombee, yaa ngi dégg. Xam nga, man nag sama problème mooy xaw ma période bu xew, xaw ban période, parce que concentré ma ci yëfi tubaab yi côté boobu noonu quoi. Loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy sénégalais laa, te sénégalais bi ma nekk, li xew Sénégal laa mën a xam. Ay gay pride, xaw ma, je sais pas, dama internet nii laa koy gisee nii, ñu ni ko wax, ñu ma koy xamal, xàmmewu ma couleur, xàmmewu ma lenn. Man sax mënoon naa sol yére boo xamante ni du ma xam sax yére bi lu muy kii, ma xëy suba mu nekk loolu. Comme nag man maîtriser wu ma yooyu, du sama domaine. Nit kiñ ma laaj ci laa mën a wax la ma xam ci moom.
Dëgg la.
Te xaw ma Wally ci lu bon, xaw ma ko ci lu bon. Lu baax laa xam ci moom ak ñi mu jàppale na ñi ma xam, ñu ma jege, ñoo dama leen a xam. Xam nga, mu dimbali leen, dimbali ñeneen ñoo xam ne aussi da nga koy gis tout le temps ñu di ko wax. Loolu laa xam ci moom ak yooyu, ak woy lu neex, nekk jàmm. Bi ma Baaba Maal invité, bi ma Baaba Maal ne naa ko représenté fële concert Wally ba Ourossogui, ma dem, ñu yaatal ma, ma ñëw, Wally xam ni frère am moo ñëw, mu déplacé wu ñëw. Dégg, Wally Yàlla defal na ko jàmm, mais même génération lañu, xëy na maa ko mag tuuti, ay dégg, mais génération lañu, mu nekk nit ku baax. Xam nga, loolu laa xam ci moom, xaw ma ci moom leneen. Léegi nag boo Sénégal da ngay wax li ñuy bëgg la wax ni da ngay man xooluma ku koy dégg mu di la neex ou mu di la naqari. L'essentiel mooy laaj nga ma ci diw, ma wax la ma xam ci moom. Du ma sosal kenn loo xamante ni xaw ma ko ci moom.
Amul njëriñ.
Waaw.
Mais aussi yaa ngi doon wax sànq lu am solo, nga ne doo bàyyi xel yenn yi nga xamante ne am ay couleur, ay logo et cetera. Donc est-ce que jotul aussi artistes yi wala sax ñi nga xamante ne ay porteurs de voix la ñuy bàyyi si sew yooyu noonu balaa mu leen di indil gàllankoor?
Waa, xam nga yii bu amee dalay jàngal. Yii Wally Seck, xam naa ne xaw ma fu mu nekk, mais mu ngi si mu lii dina ko jàngal lu bare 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 bari ci liggéeyam, dégg nga. Ba tey xam nga yow sol nga benn yére bu bari couleur. Amaana bu doon Wally la que néew ma la nu mu nekkee ka daggu jigéen nii de, ah. Mu nekkoon sax dagg bu ñu ko dagg dagg bu góor mu bari woon couleur nii rek. Rapidement mën nga nañ la ko defal léegi léegi benn affaire, ñu bind ko ne xoolal encore Wally génnaat na ba si beneen.
Sol na ay couleur jigéen.
Yaa dégg Xam nga, et pourtant yow sa couleur bi ça n'a rien à voir ak couleur yu ñu wax.
Dëgg la.
Dégg, mais moo tax des fois xëy na yi Wally Seck bu ko gisee ak coow lu mu bari ni da koy gën a jàngal, loo gis rek en leçon la.
Te yéen aussi yéen a ngi siy jàngal, j'espère.
Ñun ñëpp ku si nekk xam da ngay dem ba dootoo ñemee sol yenn yére yu am en couleur yi, et pourtant couleur dafa rafet. Dégg nga, man nag xàmmewuma couleur ñu ne parce que xooluma ci ay dégg xam nga.
Te artistes yi dañ ko bëgg moom.
Donc loolu la juste rek bu ñu wax des fois ñu sóoraale tout le temps rek, ku ne am nga famille, ku ne am nga papa, am nga yaay, am nga ay doom, am nga ay soppe et tout ça. Ñu bàyyi loolu xel ci képp ku ñu waxal affaire bu ñaaw quoi. Xam nga, man nag wax comme wax naa ko sànq rek, tooguma pour damay défendre Wally, mais défendre nii ak nii nii, ñëpp samay xarit lañu, artistes yëpp. Ni ma mel ci Wally laa mel ci Sidi Diop, laa mel ci Papa Diouf, laa mel ci Baba Maal, laa mel ci Youssou Ndour, laa mel ci yeneen artistes yëpp, laa mel ci Pendo mi, yaa ngi dégg. Aw ma noon, aw ma kenn, bu ma kenn sax dalante kenn, xuloowuma, xeexuma. Sama snap yeeg sama TikTok yi may def ak sama vidéo yi may def yëpp, morceau ku ma sentir ne moo nekk sama oto, dama koy teg def ci vidéo. Xooluma lu neex nit ki, xooluma naqar nit ki, parce que kenn joxuma sama dépense. Dégg, waaye nag li nekk dëgg te ma gis ko teg sama bët, dama koy wax. Kenn mënu ma ko tere wax. Te du ma tooñ nag, du ma wax mukk lu ma xamul.
En tout cas daal, milieu showbiz bi metti na lool te yàkkante bi aussi bëri na lool. Donc comme ni nga ko waxee rek, na ku nekk wax lu baax li nga xamante ne moom la xam si moroomam, bu ko defee Sénégal jëm kanam. Mais nag Demba, duñu ñëw toog fii te laaj ñu la xale yi ndaw yi nga xamante ne dañuy ñëw bëgg dugg ci showbiz bi, mais xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Yéen yàgg ngeen si, kenn mësu leen a dégg si lu nga xamante ne ay wax yu teggi na la, wala ay wax yi nga xamante nit ñi buñ leen dégg ne accam. Donc xale yi ndaw yooyu bëgg dugg si milieu bi, mais fu ñu koy jëlee demeewul noonu, en plus utilisation réseaux sociaux yi.
Waaw, xam nga bi réseaux sociaux yi gënee bari, caméra yi bari, li am ñoo xam sax seen téléphone la ñuy filmer, bu ñu paree montel seen bopp, wax leen neex. Des fois gis ku toog sa biir kër, xool ciblé ku la neex nga saaga ko ndey, sóoraale woo yaayam bi koy seetaan.
Dëgg la.
Sóoraale woo pap ak yooyu. Donc ni technologie doxee, bu dee dox boobu de la dox, ànduma ci. Bu dee xale yi aussi soog a ñëw ci côté musique aussi, ku ci nekk xëy na am nga talent bu ne ci yow, wala boo yaakaar ne mu ngi ci yow ba tax nga dugg ci affaire beeg yooyu quoi. Waaye ñoom rek grand yi war na nekk seetu ci ñoom. Waaw, parce que tey dafa doy waar daal. Da ngay siiw léegi, da ngay feeñ léegi léegi, mais TikTok bi moo gaaw a gën a nekk, moo gën a mën a créer nit image. TikTok yow am na ñoo xam ne mosoo leen gis.
Dëgg la.
Te boo leen romboo léegi di nga leen xàmmee. Lu tax TikTok la? Parce que yaa ngi toog si téléphone di xool TikTok bi nii.
C'est international.
Dégg dégg. Donc moo tax ku ci def rek na nga xam la ngay def. Yu bon nag mu ngi ciy jaar des fois. Des fois gis nit juum jaaral ci dara. Xëy na xalaatu ko woon. Des fois sax nit def benn vidéo boo xamante ni xëy na xalaatul woon dina génn, ndekete bi mu koy def TikTok amul woon. Après mu ñëw jaare TikTok bi tey. Moo tax des fois ñu bàyyi ci xel baax a baax a baax, ñi soog a dugg nag ci art bi, ñu xool rek seen mag yi.
Taw yoon bi métti.
Waaw, parce que boo xoolee ko tey ku mel ni Papa Diouf, ci mag ñi la wax, ci grand yi, sunu grand yi, Papa Diouf tey, Alioune Mbaye Nder, grand Fallou Dieng, grand yi nga xamante ni boo leen seetaanee da ngay gis ko que sax dama jëlal ñoom Papa Thione, ñoom Ismaël Lo ak ñooñ, kooku beneen niveau la.
Level la.
Ok ama, mais damay wax rek ci xale yi soog a ñëw, toog a ñëw nii te nekk artiste, ñu xool tey ku mel ni Fallou Dieng. Fallou Dieng moo nekkoon nu ñu ko tuddee woon, xaw ma lan la, xaw ma lan de l'ambiance, maanaam En Fallou Dieng moo nekkoon ki dàqoon a ambiance ci jamono.
L'ambianceur.
Ok, l'ambianceur, ok, moo nekkoon ki dàqoon ambiance ci jamonoom, yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Fallou Dieng ba tey kenn mësu koo dégg mu wax lu bon. Fallou Dieng kenn mësu ko dégg mu wax lu ñaaw. Et pourtant partout dem na fa ci monde bi. Def na carrière ba fi mu toll ni tey, kenn mësu ko dégg ci ay affaire, dégg. Fallou Dieng, Alioune Mbaye Nder, Papa Diouf, ñeneen ak ñi génération boobu laa wax. Ah, ko waxuma la ñun ñu mujj ñëw, yaa ngi dégg. Li tax ma wax loolu que mooy ak xale yi mën nañ jël noonu def leen ay seetu.
Référence.
D'abord def leen référence, xam ne que lu nekk acquérir nañ ko, fecc bu nekk chaque année en Fallou Dieng lu mu mësaan génnee mu toj àddina. Lu mu mësaan génne mu toj àddina, yaa ngi dégg. Et pourtant mus tee xas, mus wax lu bon, musul saag, musul def lenn. Ba tey mu ngi maintenir loolu. Donc ku am genre mel noonu ak yeneen ak yeneen neen ku lim da nga juum, da ngay xam ni kat xale yi ñi lañu war a xool ñëw, yaa ngi dégg. Waaye boo toppee internet bi kese, wax saagal, xasal wala waxal lu bon wala kereel affaire bu bon pour nga mën a génn, sóoraaleel suba da ngay am ay doom et c'est important nga bàyyi xel loolu quoi. Ñun ñëpp ay kilifa lañu. Ok, ku nekk am nga, ñi am nga ay soxna, ñi am ay doom, waaye sax même boo amagulee ci yooyu benn, nekk nga sa kilifa bopp. Donc war ngaa bàyyi xel demain, c'est important.
Donc ndaw ñi itam nañuy am, nañ jël exemple ci Demba Guissé mi it. Mooy moom mu ngi wax ñeneen ñi ay grand, waaye moom itam macha Allah fi mu teg tànkam teggu ko te kenn mësu koo dégg ci dara lu ñaaw. Donc vraiment ñu ngi lay gën a encourager encore, di la ñaanal Yàlla gën la teg ci yoon bu bi nga nekk nii, gën laa muccal, suturaal la, parce que tamit yombul milieu bi ngeen nekk. Donc vraiment ça a été un plaisir ñu dalal la fii, macha Allah, si suñu ziar tabaski. Xam naa ne xiif nga, donc dañ lay bàyyi nga dem defi comme da ngeen di kal ay ñoom sàllee ni man moom dama leen di kal, dama leen di sonal.
Sàllee ni, c'est vrai, Macky Sall président moom, xam naa ne heure bi boo demee këram mu ngi tegle ay ñebbe.
Non, moom xam est-ce que fërul sax?
Non, xam naa nag ñebbe bi da ci def ndànk ndax ñebbe dafay sekki.
Waaw, dafa diis de moom.
Waaw, xam nga, mais moom bu naree def dara daal lu jëm ci ay tëj kii yeeg yooyu, frontière ak yooyu, Mën naa koo baab saaku ñebbe laa ko Waaw kay, ok, ca baab ba la.
reconfiné. bala.
Xam nga, saaku ñebbe laa ko yóbbul, ne ko joxal bi Amadou, jox bi maire Marème Faye Sall. Xam nga, xam na nu mu koy baxalee. Ok, xam nga, joxal ma ko Macky, bu ko joxee Macky, bu ko joxee jox ko ak Alioune Sall ci géej, waaye bu ko defee ñu séddal.
Moom maa koy yóbbu, sama papa la.
Bu ñu séddoo ñebe boobu noonu, dinañ xam ni ki sant Gise moo jox sàlleen bi ñebbe, te je pense que lépp lu mu naroon jël ci décision dina ko bàyyi ndax man.
Dina ko bàyyi. Non, man bab bee may daaneel Pendo bu ñëwee bab dem ba ñëw ba man daal ca bab ba la. Donc dañ koy yemale fii rek ah papa, bu ko defee ñu daw dem si keneen balaa rek muy gën a guddi. Moom xam naa ne xiif na, ñu bàyyi ko rek mu dem changer wu, ñu xajal ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw, le temps que rek ñuy déplacé wu demaat fi seetiwaat keneen. Nii rek lañ koy defee nag ba li nga xamante ni mooy journée tabaski bi jeex, incha Allah, balaa seen plateau spécial tabaski di ñëw. Donc Demba, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Kontaan
Merci beaucoup Mané, merci beaucoup, merci, merci beaucoup aussi papa. Merci beaucoup aussi Sénégal 7 aussi, merci beaucoup aussi seen patron Papa Ngagne Ndiaye. Moom personnalité am neex na ma trop.
Macha Allah.
Waaw, moom te loolu réew mi yëpp wax na ko. Na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Ok, donc di leen remercier baax a baax a baax nag. Nuyu caat sama xarit, bu ngeen demee nuyul ma ko.
Dina ko dégg.
Caat sama xarit bu baax boobu. Donc di leen remercier, di remercier nag sama benn grand boo xamante ne ah di nuyu sama tailleur bi nga xam moom mooy ñawal, Abdoul Aziz Ahbab Couture.
Macha Allah.
Lu ma sol rek lu rafet moom ma ko ñawal. Baax loolu nag aussi sama benn grand rek laa bëgg a nuyu. Muy Aliou Sow. Le grand Aliou Sow, président association L'Essentiel. Ku baax lool vraiment. Ku jàppale population bi, ku jàppale société bi aussi, ku bëgg Fuuta. Ma koy nuyu baax a baax, naan ko nag grand bi Yaawuur Cella, le grand Aliou Sow, président l'association L'Essentiel. Merci beaucoup.
C'est couleur bala, waaw.
Ah.
Man daal nii laa bëgg. Voilà mes internautes, donc nag dañuy leen di bàyyi rek dem feneen fi nga xamante ne beneen personnalité, dem dalal ko, waxtaan ak moom si ziar tabaski bi. Bu ko defee rek ñu bàyyi leen ngeen wëyal rek programme Sénégal 7 laata li nga xamante ne mooy spécial plateau tabaski bi di ñëw, ñu jox leen seen déwénal. Donc à tout à l'heure.